Alfie, qu'est-ce qu'on mange? Boo koy defar, da nga koy defar ak beurre wala meewu Sofia.
Aywa.
Vitamines yu bëri moom la Alfi di toggee léegi nii. Je rappelle que juste après bu Alfi toggee, di ngeen am exclusivité clip bu Fatou Guewel bu bees bi. Jàmm la ñu ko tuddee, way la boo xamante ni daanaka hymne national la, mu jagleel ko waa réew mi, jagleel ko ñi nga xamante ni ñoo bëgg Sénégal. Te ñun, ku bëgg Sénégal ñu bëgg la, ku bëggul Sénégal nag,
xamuñ ci yow dara.
Xamuñ ci yow dara. Ay ca toggal, tourné nga togg, tourné.
Aywa Pape Cheikh, comme kon ñu boucler boucle bi rek.
Kenn boucler la woon.
Jàll ci li nga xamante ni mooy qu'est-ce qu'on mange. Tey xam nga waxoon nañ ko ci suba. Mais demul loolooy wax ci tëjee bunt bi. Xam nga waxoon nañ ko sànq ci suba, annoncé fi benn salade de fruits, parce que wax nañ ni démb lañ doon célébrer li nga xamante ni mooy journée mondiale du cœur, te ku ne xam na ni sensibiliser bi lekk ci la bokk. Donc fruits ak légumes nag, ku ko dégg xam ne soo ko déggee xam ne mooy le plein de vitamines, plein de fibres ak li nga xamante ni mooy minéraux. Donc ñu tànn ci cinq yoo xamante ni moom la ñu jéem a rassembler ci xaal bi nga xamante ni sànq dagg nañ ko. Donc dañu jël xaal bi, jël nañu lu mel ni pomme, lu ci mel ni pomme, banane, orange ak li nga xamante ni mooy ananas. Donc moom tam dagg ko, def ko ci li nga xamante ni mooy xaal bi. Donc beneen fruit bi ciy des mooy raisin. Donc raisin yi nga xamante ni am na ci commerce bi, donc moom la ñu jéem a dagg. Donc xam nga ni fruits ak légumes yi, bu ci nekk bienfait yi muy def bokkul ak sa morom. Donc boo gisee orange bi, riche en vitamine C, donc moom tranché nañ ko sànq ci suba, parce que dañuy bëgg suñu defaree sa genre salade de fruits yi, tout de suite ñu daggat fruits yi, automatiquement ñu consommer ko pour mën a profiter ci li nga xamante ni mooy bienfait yi. Donc am nañ fi li nga xamante ni mooy pomme, très riche en fibres, te xam nga antioxydant la. Pomme tamit conseillé di ko lekk benn pomme par jour tam dafay baax. Ba tax na moom tam jël nañ ko, dagg ko, def ko ci salade de fruits bi. Def nañ ci banane pour am bonne humeur, banane bi nga xamante ni moom la ñuy di conseiller ñëpp, moom tamit dagg nañ ko, def ko ci biir. Jël tamit loo xamante ni mooy ananas. Xam nga ni nag partie bi dañ ciy ànd ak li nga xamante ni mooy beurre Sofia, même su demul ci li nga xamante ni mooy recette bi, dagg nañ ko ci suba, def ko sunuy mburu, ndekkee ko, enrichi en produits laitiers, ba pare c'est riche en vitamine A et E. Beurre Sofia dafay dem ci recette yoo xamante ni c'est sucré wala c'est salé. Donc moom chaque matin mu ñuy accompagner ci li nga xamante ni mooy rubrique cuisine bi. Ba tax na du ñu tàyyi saa su nekk di ko wax. Pape Cheikh wax na ko sànq, bu dul beurre bi di meew bi, meew bi neex a seey, enrichi en vitamine A et D. Donc moom tamit baax na ci li nga xamante ni mooy ndékki suba teel yi. Donc dañuy jël li nga xamante ni mooy raisin. Ñëwaat. Donc pépins yi nga xamante ni mooy nekk ci raisin yi tamit mën nañ ko dindi pour suñuy lekk salade de fruits bi mu bañ a désagréable, maanaam mu bañ ñu àndil benn gàllankoor. Donc moom tam suñu daggee raisin yi, dañuy jéem a retirer pépins yi. Donc leneen loo xamante ni moom la ñu yokk ci salade de fruits bi pour parce que dañu ko bëgg a garder nature, mooy naana menthe ak sucre glace. Donc moom kese la ñu def ci li nga xamante ni mooy salade de fruits bi. Mais su fekkente ni mën am na yeneen façon yoo xamante ni mën ngeen ko defar seen kër, daal ciy def li nga xamante ni mooy fleur d'oranger, wala ñu def ci sucre vanille, wala yeneen xeetu jus yoo xamante ni mën nañ ko ci def pour mën a bu ñuy lekk salade de fruits bi mu gën a neex. Donc dañuy découper raisin yi pour mën a terminer, servir ko ci coupelle yi nga xamante ni moom la ñu am, déguster ko. Donc 5 fruits et légumes yi, 5 fruits et légumes yi ñu war a lekk journalièrement, salade de fruits bi mën nañu permettre, maanaam su fekkee dañuy ndékki, ñu jël benn potu salade de fruits, boo añee ba pare jëlaat beneen pot lekk, boo reeree ba pare, ainsi de suite. Donc dafay permettre nga mën a matal sa apport en fruits journalier bi nga xamante ni moom la ñuy conseiller. Donc Baye Cheikh, aywa ñu jàll ci dégustation bi.
D'accord, en privé.
Fi mu nekk nii, waaw, fi mu nekk nii lépp yemb na. Donc bi yoon defuma ci yeneen éléments yoo xamante ni dafay wàññi cafka bi, suukar rek laa ci def ak li nga xamante ni mooy naana menthe. Donc noonu lañ koy lekkee, très light. Pape, maa ngi servir ñaari coupelle yi. Xam naa bi yoon dama koy jox Maymuna ak Fama, ndax yow ak Bijou jot ngeen lekk sànq.
Man lekk gu ma de.
Yow ak Bijou jot ngeen lekk.
Man lekk gu ma de, defaraat ma.
Am sama coupé la
Lekk gu.
Du yaa ngi nii, seen kaasa ngi noonu, jot ngeen lekk sànq.
Voilà, en même temps nga ñuy servir, man ak Bijou.